Maaleykum mbokk internet, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di dikk yéen seen émission bi di Info Sport Plus. Info Sport Plus nag, bu ñu ko waxee mooy tàggat yaram. Tàggat yaram nag, bu ñu ko waxee tey, li ñu fi tax a toog mooy naqar ak tiis bi nga xam ne jot nañ ne njort nañ ne dina dal suñu réew mi di Sénégal, muy diggante match bi doxoon diggante Sénégal ak Égypte, amoon fële ca Diamniadio ca Dakar, qualification Coupe du monde, match retour bi. Ay xibaar yi ñu ci jot muy que ni Égypte, fédération Égypte dañoo porté woon plainte li nga xam ne mooy Sénégal. Bi ñu porté plainte nag, ñun njort nañ ne ay daan dina ci am. Daan yi mooy que ne li ciy jot a njort mooy que ne Sénégal mun nañ koo aj ci nga xam ne ay supporters am du dugg, maanaam match yi nga xam ne huis clos lay doon. Mun nañ cee jot loolu, waaye lu ci munti am rek après dinañ ci ñëwaat. Match bi nag, ñëpp gis nañ ñu mu demee, ñëpp gis nañ ñu mu demee. Match aller ba, gis nañ ne bañ fa demee, gars yi di ñu dóor ay laser suñu joueurs yi. Boo gisee sax image yaa ngi noonu ngeen di gis ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr, ba mu tegee coup franc bi di dóor laser yi, ñëpp gis nañ ko. Salah bi mu ñëwee fii tam, bi muy tegee penalty bi, ñëpp gis nañ ko, gars yi teg ko laser. Mu neel ne affaire yi dóor fay la, ndax Sénégal moom kenn du ko lebal lu bon. Boo ko lebalee lu bon, mu fay la lu bon. Moo tax Sénégalais boo koy lebal, lebal ko lu baax. Loolu moo fi ruusee tey. Li ci ñëw, li ci amaat rek, dañ ci dikk ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf.